Ca mairie bu Dakar. Dama yaakaar ne nag dañuy demaat ci xam ne peut-être la ñuy wax à chaque fois que ni ay manifestation politique yi nga xamante ne yaakaaroon nañ ne xëy na bu naree amaat tamit ci kanam lay doon.
Ñan ñooy def kii bi, marche bi?
Jeunes yi bokk ci Taxawu Sénégal.
Jeunes yi bokk ci Taxawu Sénégal ñooy def marche bi la kañ?
Le 31 décembre.
Le 31 décembre du la ñu war a wax Barth ndax yow da ngay dañ lay delloo maire bi wala définitivement dañ lay daal di radier ci maire bi.
Bien sûr.
Waaye ñoom xanaa kon dañoo xam résultat yi.
Dañoo xam.
Résultat yi dañu xamaguñ ko.
Ah, mën na am de, parce que dañuy préparer à l'avance. Bu fekkente ne kii na.
Ma ne bu ñu ko jàppoon le 30 décembre, bu boobaa naa comprendre, mais le 31 décembre lañ ko jàpp. Kon ñoom dañoo jàpp ne xam nañu ni dañu naan Barthélémy Dias mënatoo nekk maire parce que article 277 dàq na la, article 29 dàq na la, article 30 dàq na la. Xanaa ñoom loolu lañ xam.
Parce que dañ ci amut njort bu rafet rek moo tax.
Le 31 décembre jour fête la, nañu dimbali te Yàlla tax. Nit ñi dañuy feetu. Suñu mbokku chrétiens yi dañuy feetu, boobu mooy nekk seen benn bis ci année bi, mooy le 31 décembre boobu. Ñun fête nañ suñu 31 décembre, mooy nekkoon tam xarit, waaye ñoom suñu ay nawle lañ, rawatina Barthélémy Dias bi nga xamante ni ci ñoom la bokk. Nañ leen may ci jàmm ñu féete seen 31 décembre ba minuit ñu taal seen i pétale, bu 1er décembre, 1er janvier ñi nekk waat ci seen ay activité. Gis nga ñii, lii yaakaar naa ne affiche bu ñu def la rek, waaye Barthélémy Dias amul ñetti nit yu ko taxawal naan da nga koy xeexal, da nga koy defal ay manifestation. Ak bu ñuy manifester, lan la ñuy manifester? Bu ñuy manifester, ndax dañuy manifester ak lu ñu leen tooñ? Ndax bu ñuy manifester, dañuy manifester ndax dañ leen a xañ seen ak seen ay yelleef? Ndax bu ñuy manifester, dañuy manifester loo xam ne dañ ko fokkar ci seen loxo? Khalil, lii yaakaar naa ne juste pour indiwaat bruit yi ki nga xamante ne mooy Barthélémy Dias rek la. Te fi ñu toll nii, la ma waxoon Macky Sall, loolu lay wax Barthélémy Dias. Barthélémy Dias wératul. Wératul de.
Ah, nit ne ci xeexam ngay naan wérul.
Barthélémy Dias wératul. Parce que yow ñàkk a wér mënut a weesu yow ñun la nekkatoo maire, nga dem di ko di defar ay tali, naan damay dem ci buntu Ousmane, kër ñoom Ousmane Sonko bu cité kër góor gi di fa defari tali. Yow ñàkk a wér mënut a weesu ñun la nekkatoo maire bu Dakar, nga dem ca hôtel de ville ba naan da ngay def sa conférence de presse. Yow ñàkk a wér mënut a weesu ñu nga defee sa conférence de presse ak sa ñaari site internet yi nga xamante ne ñëpp xam nañu fañ bokk, ñu posé leen question yi nga xamante ne moo la saf, yow nga di leen répondre, ñu indi la ci article 277 bi, nga ne yow doo ci mës a wax. Ñàkk a wér mënu ko weesu, waaye tamit ñàkk a wér mënut a weesu yow sa verdict war a génn le 31 décembre, nga xam lañ la war a wax wala lañ la war a jox, këyit gañ la war a jébbal, ba tax nga wut sa ñetti nit daan leen bind leen affiche, ngeen leen ni ñun dañuy daal di marche. Marche boobu yaakaar naa ne dinañ ci wéet trop. Te man bu fekkoon ne man maay préfet bu Dakar, du ma leen sa aaye marche bi, bàyyi nañ leen bàyyi ñu manifesté wu, ndax xam naa ne ñetti nit ak ñeenti nit nga fay gis. Parce que loolu bu fekkoon ne dëgg la, keroog ba muy dem defi ji conférence de presse bi, premier jour ba gis ngeen ne àndoon naag 10 nit, deuxième jour ba gis ngeen ne 5 nit la àndal, te yaakaar naa ne troisième jour bii yaakaar naa ne ñaar nit la ñuy doon. Ñii bu ñu sonal askan bi, bu ñu sonal, gis nga Barthélémy Dias bu mu sonal askan bi, bëgg ñu tympaniser ci ay affaire de maire. Yow nekkatoo maire, demal nga toog nga wuti leneen loo def, demal nga defar sa carrière politique. Waaye yow daal il faut nga yow nga ne da ngaa bëgg a yóbbu sa bopp kaso. Ndax dégg nga ñu ne dañuy yóbbu ay délégué fee, ay délégation pour ñu xool maire bu Dakar xaalis ba noo ko yoree woon, budget ba. Waaye Barthélémy Dias, lan nga def? Nga ni yow tabax nga ay douche yoo xamante ni 10 millions nga ci def. Ñu ni déet la waaye nga ne daa am clim. Ñu ne déet la waaye nga ne daa am wifi. Ñu ni càmbar loolu fan lañ ko jëlee, nga ne yow da ngay def ay marche. Na dem def marche. Man Barthélémy Dias li mu bëgg, bu ko kenn may, bu ko kenn jàpp. Nañ ko bàyyi fii ba keroog ñu càmbat mairie bi nag ba pare, ñu xool budget bi ñu ko joxoon, budget bi muy ndamoo mel ni moom budget bi moom moo ko liggéey, moom moo ko moom, naan Ousmane Sonko man maa la ëppale, moom nga ma iñaanee. Nañu dem xool budget boobu ndax jaarale na ko ci yoon wala jaarale ko ci yoon. Gis nga bis bu ko jaaralewul ci yoon, bu boobaa nag lay nduroog moom ak Khalifa Sall kaa L40 boobu nga xam ne moom la ñu dàkkee woon Khalifa Sall. Bu boobaa L40 bi mu doon wax ni moom lañ ko war a dàqee, moom lañ koy dàqee fi ñu toll nii. Xam nga dafay méngaloo ak méngaloo Khalifa Sall. Khalifa Sall génn na nanga ko foogoon naa ne lii man maa ciy nekk dernière victime. Bu boobaa nag moom Khalifa Sall dina ni ko voilà, maak yow ñu ngi doog a nduróo kaa L40 boobu dina dal ci seen kaw. Loolu lañ koy wax. Barthélémy Dias na may nit ñi jàmm. Barthélémy Dias du sax sénégalais ak américain la, moom chaque jour daf koy wax. Barthélémy Dias karma moo ko rattrapé. Mais nag dafa metti nga yor 15 ans de pouvoir, 15 ans de nguur. Ba keroog caporal mu ngi koy wax fii naan moom xaalisu état lañ ko ngéntee. Parce que dafa judd, papaam nekk ci état bi, moom mu ñëw nekk ci état bi. Lu mu am tey politique, xaalisum politique moo ko may. Léegi nag boo demee dund ci loolu ba nekk mag, war cee war a mën a gën a toog nag, ñu ñëw ni la kaay, te ki la ko teg du kenn ku dul Macky Sall bi nga xamante ne moo la rey, enterré la. Ñun ñëw sant samp pancarte bi, ñu ne ñun ñoo la rey, ñu rey ñu ko, moom moo rey lu boppam, moom Macky Sall. Macky Sall la ko rey, moo ko njëkk a rey lu boppam, Macky Sall suul ko, ñun ñu ñëw teg pancarte bi. Donc kon Barthélémy Dias bu mu sonal askan bi, ñii nga xamante ne ñoom ñoo ne dañuy def ay manifestation, bu doon may préfet du ma leen tere, dama leen bàyyi, ndax xam naa ne manifestation bu du bëri nit.
Presse bi tal nañ leneen lu dul dem ci ay ñetti nit di leen filmer, ñuy wax seen ay naan lii moo ñu metti ak lii moo ñu metti. Yow nañ ko teg ci ay article, teg ko ci ay charte. Barthélémy Dias teg nañ ci charte yii, règlement intérieur wax na lii. Yow nekkatoo maire, nga ni par la force daal, yow daal maire daal, yow mënoo koo gëm ba léegi nii, mënoo gëm loolu. Ah, Barth na jàmmal askan bi nag, wax dëgg neex Yàlla, 31 décembre taluñu loolu de, taluñu loolu vraiment. Ñu ngi ci yeneen togg ginaar yeeg soos yeeg yooyu noonu. Bu ñu manifesté wu, nañ fexe ba bu ñu manifesté wu guddi rek, nañ ko def bëccëg gi.
Am na solo. Oumou Khayri, noo gisee?
Te nañ leen vérifier bu baax bala ñu naan ay pétale lañu yor, alors ko ay arme lañu yor.
Loolu yëpp waaw, Yàlla baax na. Ministre baa ngi.
Man day li nga ne 31 décembre sax, sama xel mi daa dem ne poulet pané laa war a defar, ndax franchement gëwma ndax dinaa am temps pour dem couvrir ay marche Takku Wàllu. Donc xaw ma Takku Wàllu la sax. Xaw ma.
Wàllu Sénégal la.
Wàllu Sénégal.
Seen yi bokk Wàllu Sénégal.
Xalil, gis nga li séeréer naan caaxaan faaxee baaxul ci xale, waxuma laa mag. Xalifa du mu tuddati moom Barthélémy Dias dafa nekk di fooy xelam mi, bëgg a fooy xelam ñi nga ak xelu ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom.
Amuñu droit marche.
Waxuma amuñu droit marche.
Ah, kon lan la kon?
Dama ne booy marche.
Waa Khalifa Sall yee ko aal ay nitam.
Taxawu Sénégal, Barth fa la bokk di.
Moom koy bokk fa ndax ah bokk nu mu fa bokkee.
Bokkul Taxawu Sénégal.
Ah, Fa la bokk kay.
fa la bokkee.
Ah, élection présidentielle yi jàll àndutoon ak ñoom, ñoo doon ànd di campagne bi.
Da nga naan bu fekkee ne ñi
Kuy kilifaam?
Khalifa.
Khalifa ay kilifaam.
Khalifa ci tur.
Nekkatul kilifaam moo tax la bokkatu fa.
Khalifa ci tur. Ah, Khalifa ci tur, à moins que moom tam mu jaay ko Takku Wàllu te ñun Taxawu Sénégal te ñun yegguñu. Khalifa Ababacar Sall moom bon moom dafay gént ba tey, wala ndax dafa gëmment ba tey, wala dafa nekk di nelaw carrément te nit ñi yegguñu. Khalifa Sall, yow da nga ko gis mu campagne?
Khalifa Sall ma la mën naa laa waatal ne yëgu leen sax li ñu def nii, yëgu leen sax. Te leer na ma ne waa jeune Jeunesse bu Takku Wàllu, bu Takku bu Taxawu Sénégal, ñoom sax yëguñu dañoo war a def marche.
Moo tax ma ne réeroo am na bu yàgg.
Bu bindul waa Takku, lan lañ bind? Dunu ma waa Sàmm Sa Kàddu yi manifesté wu de.
Déedéet.
Du ma waa Pastef fay manifesté wu de.
Waaw.
Bu bindul Takku, kan lay bind? Taxawu Sénégal bu ko bindul, kan lay bind? Te waa Takku bu Sénégal, man leer nañu yëguñu ñoom dañoo war a def marche.
Ah, loolu day mën Xanaa bokk Takku Wàllu, xam nga waxuma Takku Wàllu sax, Wàllu Sénégal laa bëgg a wax, fa la bokk, ñoom ñooy manifester le 31 décembre.
Man daal man jaaxle naa.
Ñoom de yëguñu ko.
Ah, man de bu fekkoon ne Khalifa Sall dafa génn ne de man ak sama njaboot ak samay waa kër dañuy marche. Ah, boobaa ma gëm ko. Waaye yow koo xam ne yow leader politique, chef de parti boo xam ne yow gisuñu la campagne, yow campagne électorale ba campagne électorale ngaangoo ngee boo kenn gisu la. Ah, on se demande ndax jaayul parti bi te yëguñu ko.
Yëguñu ko.
Khalifa Sall, on se pose la question ndax moom kii Sénégal ba Wàllu Sénégal ba tey, on ne sait pas parce que gisuñu ko. Moom bu fekkoon ne dafa génn ne man ak samay waa kër ak samay njaboot ak sama jeunesse dañuy marche ngir nag dooleel ki nga xam ne moo nekk Barthélémy Dias ginnaaw bi ñu ko révoqué ci mairie bu Ndakaaru, ñun logique la ñuy topp fii, logique amu fi. Ñoom la moo tax ñu bàyyi ba 31 décembre door choisir même date bi.
Waaw.
Résultat yaa génn te yëguñu ko.
résultat yi 31 décembre la dañu war a
Xam nga dina mel ni gars yi ba ñu wootee ne dañuy def marche, tombé woon ak Ousmane Sonko waroon def présentation kii, présentation projet bi. Yéen a ngi fàttaliku loolu. Loolu la nar a nduróol marche bi ci boppam moo dul am. Maanaam li may wax ci Macky Sall rek, bëgg a nekk centre d'intérêt, Khalifa Ababacar Sall ak ki nga xam ne du ma ne sax Khalifa Sall, ndax man wax dëgg Yàlla xaw ma ndax mu ngi ci réew mi déet. Barthélémy Dias loolu la bëgg a def ci beneen sens bi. Gis nga caaxaan faaxee Xalil, te mag du caaxaan, mag du fo.
Lii de damay fàttali xale ba la mu defoon rek.
Muy lan?
Xale ba defoon.
Ñu war a am examen, examen yi saf sàpp, mu xam ne moom du am ndax jàngul. Ñëw naan seen waa kër, gis nga ñun suñu premier du centre bi sax xam naa narta am de, ndax examen yi saf na goo saf goo xamante ni fi ñu toll man de suñu waa classe sax gëm naan duñu am. Xam naa ne ñiy am de bu weesoo ñaar ñett du weesu ñeent. Ma ngay kartal boppam parce que boobu xam na ne résultat yi génnul, waaye moom xam na ne du am.
Amaana du ci bokk.
Looloo dal Bart. Léegi nag ñoom xam nañu ne résultat ya Lay xeeñ neexul, moo tax ñu ne dañuy def seen manifestation le 31 décembre.
Lay xeeñ moo neexul.
Waaye le 31 décembre da na leen leer ne dinañ ca wéet lool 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 lool. Li may wax mooy préfet bu Dakar, autorisation na leen ko jox, waaye na xool ci seen entourage, ndax bu fekkee génn nañ, ndax ñoom dañoo gaaw ci yore arme. Une, deux, trois, gars yi Bart yi dañuy yor arme. Fii le ministre de l'Intérieur waxoon ne bu leen yor arme ci élection yi, ci campagne yi, dañoo dem yor arme, yor ay matraque, moo fa téye waa Saint-Louis ba tey. Te ñoom jeunesse ba leen war a topp ñëpp ñu nga Saint-Louis. Kan mooy ñëw? Kan mooy ñëw? Nañ leen vérifier ndax du yoruñu ay arme naan pétale la. À tout moment mën nañ defaat beneen moom.
Am na solo. En tout cas 31 décembre bari nay xew ndey asu. Loolu rek laa ci bëgg a wax. Ca fañ koy tëjee sax bokk na ca marche boobu nga xamante ne seen mbokk féministe yi nan ko amal sax ca 31 décembre ga la, waaye Mame Matar nee na du fa amee ndax jël na plainte jébal ko waa justice.
Kan moo wax loolu?
Mame Matar Gueye.
Yow Mame Matar Gueye moom, Mame Matar Gueye, Mame Matar Gueye, lu ñu may jàmm ngir Yàlla xale bu fekkee ne kii ngeen nduroo ngeen.
Ah mais ndey asu nag Wala déggoo turu wala xamoo faru manifestation bi. Da nga yaakaar Mame Matar day seetaan loolu mu am.
Yow may ma Toog naa fii ni la forme bi, maanaam forme bi mën na nekk ni ñoom nee nañ dañuy def ay yaramu neen, mais fond bi du loolu moo ci war a am.
Tout le temps man leen gis ngeen nañuy xam parfois communication. Est-ce que Mame Matar Gueye dem na ci nit, dem na ci ñenn ñi nga xamante ne tey ñu ci association boobu lañu bokk, ni leen yéen ndax yéen da ngeen a nar a simmeeku? Parce que gis ngeen loolu, ñoom ci seen bopp duñ ko def. Am na ci ñoo xam ne dégg naa leen ñu naan LGBT ñoo leen sponsorisé xawma lan, mais gis nga loolu du ci am benn. Te ñoom seen façon communication la ñu yar, maanaam def nañ seen marketing de telle sorte que ni sénégalais yëpp jot nañ ci, sénégalais yëpp xam nañu ni le 31 décembre ñoom daañu def seen marche. Boo demee sa Barthélémy Dias noonu la nar a dem jaxasoon filmer leen naan jeunesse yi dañoo génn, te jeunesse bi génnu. Nañ bàyyi xel ci loolu tamit. Ñiy marche noonu, féministes yi, nañu bàyyi xel balaa gars yi Barthélémy Dias yi di leen rax, di leen photo naan jeunesse bi génn nañ, te duñu, te ñoom seen yoon nekku ci. Il faut ñu xoolaat loolu bu baax. Gis nga seen façon communication moo mel noonu. Parfois nit day génne clip, laataa moo génne clip dina def nan lañ ko tuddee, bad buzz xawma. Dañ def, dina ma def bad buzz am ni dañ koy takk wala dañ koy lii wala liñ koy lii. Bu clip ba génnee ñëppay dem seetaani ci. Gis nañ ko fi ak Zeyna Ndour, gis nañ ko fi ak la dame là, comment il s'appelle encore, Adiouza, Adiouza, ah, gis nañ ko ak keneen ak keneen. Léegi nag man dama jàpp ni féministe yi ñoom noonu la ñu def, seen manière de communication la ñu am, daal ni ñoom loolu la ñuy def pour ñëpp bàyyi ci xel. Parce que tamit Khalil, quoi qu'on puisse dire, li ñuy xeex dafa nekk lu ama am solo, muy wàllum viol. Dafa commencé di jël benn affaire bu ama am solo wala sax bu large ci Sénégal. Donc ñoom ñuy def manifestation bi nga xamante ne nag moom la ñuy def mooy wane li nga xamante ne mooy seen cri de cœur, wane li nga xamante ne tey jii moo nekk ci seen biir ay xol. Donc loolu nag man dama jàpp ni façon de communication la, façon de communication la boo xam dañ koo doxee rek, mais du noonu la ñuy waxee. Mame Matar Gueye bu fekkee ne amul lu mu def lu dul nekk fii, clip yaa ngi nii, xale yaa ngi clip lu doy waar, waxu ci naan day dem di déposer ay plainte, bëgg a génnaat, bëgg a wax. Mame Matar Gueye daal man moom vraiment Khalil, man moom dafa war a bàyyi seen mouvement bi lañ war a tas.
Jamra.
Mouvement am benn solo. Man Jamra ba ma ko daan dégg ba ma gën a nekkee xale mooy damaa foog ni mooy ñooñu nga xam ne weer bi rek la ñuy séentu, bu weer bi génnee ñu ne weer bi génn na, tey la ñuy tabaski, tey la ñuy korité. Waaye Jamra boo xamante ne dañ koo envoyé, dañ koo invité fee ca Sen TV ci émission bi nga xamante ni émission bi ay rappeur lañ ci invité ak ay kii, ay fecckat la ñuy invité ci. Maa gis Mame Matar Gueye Jamra ci émission boobu, xaw ma nan la tudd, ring, xaw ma nan la émission bi tudd. Ma gis fa Matar Gueye, boo ko seetee ci internet bi di nga ko gis. Ñu invité ko naan ko Mame Ndiaye Savon lëmbalam gi, mu naan waaw sama doom la ak man boobu laa pare ci Mame Matar Gueye Jamra. Mame Matar Gueye Jamra na nekk kilifa, na bàyyi yii muy def, dafa war a bàyyi, dafa war a bàyyi, kenn gëmu ko, dafa war a bàyyi. Mag bu jëmm la nga dem ñu lay invité ci ay émission yoo xamante ne ay artistes lañ ciy invité, nga dem di fa tudd ay lëmbalu jàmbur.
Ah, mi ngi noonu Oumou Khayri.
Kon loolu yëpp amoon na fi.
Mame Matar la war a bàyyi wala dafa maintenir plainte am?
Ah, Mame Matar tamit lu muy dox di ci plainte, plainte waru cee woon am. Te xam nga boo fekkee ne dangaa plainte fii, ñu tere leen marche bi. Déjà bu fekkee ne marche nit boobu ñuy wax, am na ñoo xam ne defoon nañ seen xel ba pare. Ku ci mel ne yow Khalil, xam naa yaa nga naan dinaa seetaani, ña nar a seetaani dañoo war a bëri. Ñu ci bëri dañ ne dañuy seetaan ni pour bëgg dañ ko la fa nekk. Gis nga mooy li Ndeye Astou de wax rek. Marketing communication, c'est-à-dire événement bu nekk ak façon ba nga koy communiquer ngir nag nit ñi mën koo accorder importance de sorte que ñoom dañuy bàyyi xel bés bi. Day am ci titrage, am na titrage yoo xam ne boo ko titré gars yi fu ñu jaar seetaani.